Lan la doon jar bu njëkk? 900. 900 la taxaw ba léegi. Lan lañ ci teggi? Ñu ne 14. Ah, sant nañ ko Yàlla nag, au moins dinañ ci.
Loo si am jël.
Parce que merci beaucoup Idrissa.
Boo gisee Li ma jot a wax mooy Sénégal, li ñu doon xaar ci régime bi, ñun régime bi fi jóge yëpp dañoo dund ak ñoom ay wàññi, ça n'a rien changé ci suñu dund. Au contraire, daf ñu fekkoon ci niveau SMIC boo xam ne si ne nii boo amaan 10 000 di nga ci mën dara, mais tey boo amee 100 000 francs mënulu la dara.
Mais réew mi moo egg, mais réew mi dañ impo ci.
Li ma bëgg a wax mooy léegi ñun ci ñun ñiy xëy di dundee journée 15 000 francs mooy li gën a néew, te boo calculer 15 000 francs, 3 000 francs ngay, 4 000 francs ngay def transport aller retour, 2 000 2 000, yendoo 1000 francs yi pour yow li ngay lekk, bàyyi sa kër dépense su 5000 wala 6000, boo àggee jënd courant 3000 francs ci journée bi, sa 15 000 francs naaw la. Un mois, ça fait 450 000. Ci ko amee, ci ko amul salaire u 250 000, kooku lan lay dundee? Fayagul location, épargnegul, dencagul. Loolu laay invité nos autorités ñu xool sénégalais yi li ñuy dépenser ak lu ñuy dundee, seen niveau de vie tolloowul. Contraste la. Yaa ngi may jaay benn dund boo xam ne, benn luxe boo xam ne aw ma ko, li ñuy sol, li ñuy dundee, transport ak lépp. Sénégal bi salaire am tollul foofu. Donc pour que ñu comprendre, ñun Sénégal dañuy souffrir, il faut que autorités yi daal di toog def calcul, ñu xool salaire u Sénégal yi fan la toll, que privé que public, mais niveau de vie bi fan la toll. Bu fekkee ne si ne tey jii appartement boo jël lu mu tuuti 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 150 000 jëm 200 000, problème majeur yi pour régime bi war a résoudre loolu la. Mooy ay la yëwét location bi, salaire bi, lekk bi, naan bi, transport bi. Yii daf ci war a taxaw.
Loolu moom bu ko état defee mooy defar na lépp.
Mais loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Mais sur le oui, ci
Ñii moom ab dërëm lañ bëgg. Ñii moom dafa mel ne dañoo ñëw Sénégal pour wut xaalis. Ñoom sóoraale wuñ Sénégalais yi, bàyyi wuñ leen xel. Dama ne Sénégalais bi mooy toog di bàyyi xel boppam, mais gouvernement wu Pastef bàyyi wuñ xel Sénégalais yi. Très sincèrement, amuñu ñoom yërmande. Man nag dinaa leen, dama leen di wax ne Ousmane, lu mu wax ci yow rek ci moom la ne. Toogoon na fi ne Macky Sall ñàkk yërmande tax taxi yi sax nanguwu ko teggi ci ceeb beeg yooyu, taxe douane yeeg yooyu. Xam nga doon na ko waxal. Tey moom bi mu ñëwee, li gën a pire, li gën a pire, Ousmane Sonko dafa taxé ba taxé école yi, xale yi fa ñuy lekkee ci école ya.
Cantine scolaire yi.
Cantine scolaire sax daf ko taxé, maanaam dafa taxé ba taxé xale yu ndaw yi yi doog a judd, ba taxé seeni oto, oto yi nga xam ne moo leen di yóbbu, di leen transporter. Kooku fu mu yem? Xale bu judd, xale bi nga xam ne moom amagul bàkkaar, ba de taxé ñu double fois, maanaam daf ñëw doublé. C'est-à-dire salaire bi da ngay fay impôt, salaire bi nga fayaat ci wéef impôt, salaire bi nga ñëwaat fayaat ci 1%. Maanaam gouvernement bi, Bamba, di ma la mën a waxal ci banlieue ba nga dëkk, mooy bu làmb ji tasee, ñooñu nga gis ñu yori jaasit naan indi.
Bu ak c'est bëri.
Simon.
Simon, gouvernement Simon la moom. Ku ñu romb ne la jox ma li, jox ma, jox ma at indi. Xol yow nit ki nan nga koy fayee ko triple impôt?
Bu ma jox exemple yi de.
Ah, triple impôt nga koy fayee ko nit.
Man yaa ma yóbbule ba ma yàggee ba léegi.
Ah, triple impôt, mais loolu c'est trop quand même. Yow lépp nga bëgg a taxé, maanaam yow bàyyi woo dara.
Mooli mooli.
Te xoolal taxe bi moo, maanaam salaire bi yow boo ko xoolee, da nga cee fay impôt, fay impôt, fay impôt ba bëgg a dee. Yow léegi sa doom bi nga xam ne moom, sa doom bi nga xam ne moom majeuragul, amagul benn responsabilité, ñi ngi lay koy fayloo impôt. Li nga koy fayale école, dañ ciy jël impôt. École bi day mujjee yokk impôt bi. Te maanaam tàgguwuñ la, yëgaluñ la, maanaam loolu bu dul addu kalpe lu mu doon? Addu kalpe la quand même, nañ ko wax rek.
Mais beneen.
Il faut ñu organiser passation moom Bougane, parce que Bougane gouvernement addu kalpe la wax. Moom nag ñëw na détrôné na ko, nee na ko Simol na Bougane def passation.
Non, mais li wax ni dafay yéeme, parce que wax na ba jël exemple suñu gox yi dëkk muy banlieue bi. Mais wax na dëgg loolu aussi moom, gis nga Abdou ngeen ni muy communiquer, gis nga Simol danger la si banlieue ba, parce que boo yi nga xamante ne dañuy simol lu ñu bu ñu rombee loo yor ñu nangu sa loxo.
Bamba, dama doon nekk Rëbës, des fois ma gis ay booy ne lu ñu leen topp, ñu ne ñun agressé. Ma ne leen gouvernement bi leen fi indi moom li mu leen di reproché mu ngi koy def, parce que mu ngi agressé nit ñi di nangu seen xaalis. Par force. Maanaam man da ngay dem ba jënd, dañ naan la da ngay teg 1% yi sama grand Omar Faye, da ngay wax ñu la 1%. Ay milliards la nag. Man li ma jaaxal réew mi, ñun li nit ñi fay impôt di mu bare ak nit ñi yokk impôt bi, te réew mënoo gis xaalis.
Boole si ak li ñuy am ni mu néewee.
Waaw.
Ak li ñuy am ni mu néewee.
Te maanaam xaalis mënoo te bare xoolal.
C'est-à-dire li ñuy am amuñu dara.
nga baal ma foofu. Yow xoolal président, régime président Diomaye, waruñu woon problème xaalis. Tas nga CDC.
Demal.
Tas ka ca des. Ana budget ba?
Conseil économique.
Conseil économique 16, conseil économique social et environnemental.
Tas nga ñaar yëpp.
Waaw, ak au collectivité
Maanaam CDC au conseil nga des ak au conseil économique. Tas nga ñaar yëpp.
Waaw.
Ana xaalis ba fa doon dem? Kon da nga ko économiser.
Milliards.
Xam nga Économiser nga ko d'abord.
Si loolu la ñu waxoon. Si loolu la ñu waxoon.
Fayoo bourse mairie, kon économiser ko. Bourse mairie ñaata la woon année bi yëpp? Année bi yëpp.
23 ak 17, yaa ngi ci 40 milliards.
Waaw, est-ce que demutoon yokkoon nañ ko 35 000, 35 000?
Waaw, yokkoon.
500 000 familles, demoon na 60 milliards presque.
Bourse familiale yi.
Bourse familiale yi.
Waaw.
Jël nga ko, kon yow économiser nga ko. Aide à la presse ko kii nga ko. Convention presse bi mu liggéeyoon yëpp fayoo ko, mais kon yow war nga yor xaalis.
Étudiants yi di xaar seen bourse.
Ñooñu moom duñ daal. Ah, kon yow war nga yore xaalis, loolu moo ma jaaxal.
Foofu ngeeru ab waa ji wax na fa lu garaaw.
Non, xam nga.
Ci étudiants yi.
Non, foofu xam nga waa ji Jomaay la bëgg a yàqal. Man nag Jomaay laay waxal fi mu ne direct. Sonko moom la bëgg a yàqal. Sonko ton bi mu utiliser, kenn du ko utiliser ci ñuy ñaxtu.
Vraiment.
Démb.
Te du moom yoonam newu ci de, du mooy fay fay lu wut président Jomaay ay fay. Moom bu jógee bu mettee mu ne bokkul, bu neexee mu ne mooma. Président Diomaye moo war a fay bourse étudiants yi, parce que dama ko koy rappeler sànq rek, xale bi booy bi ma toogaloon noonu tañ damm loxo bi. Gara fële TFM. Sànq ñu ngi discuter ñun ñaar, ñu ngi waxtaan. Waxtaan nañ du yaatu. Man nee naa leen solution bi moom, mbir boo koy xeex amul ragal, amul yokk ko gi, amul yootal. Boo xeexul nga bàyyi. Bourse la, acquis la. Na ngeen ko doon xeexale daal ba ñëpp tëddee mu dem doxi noonu ngeen di xeexaate. Mooy sunu xaalis génne ko, ndax yow kat liñ la doon xeexale gën a pire fuuf mooy ñun dañoo jugoon tay la sunu bakkan ndax yow. Léegi nag sunu xaalis bi rek ñu koy jox. Léegi nag président ngeen di indépendant, jar na sax ngeen daje benn groupe fexe ñaan président audience, dem toog ak moom. Mu fay leen seen xaalis, parce que Ousmane daf ko bëgg a yàqal, parce que bu waxee lii booy def ay front commencé waat xuloo, xeex, rayante ak lañ fa tuur ci policier. Mais loolu kan lay yàqal? Léegi nag Sonko, Bamba Cissé ngay dëgër pire. Kon xam nga ne Bamba Cissé Sonko, Sonkoy Bamba Cissé ma ngay naqaral étudiant ya. Moom au lieu que yemul ci bañ leen a fay seen bourse de, yow nan ngay wooyee ay nit téléphone proposé leen jubóowuñu ak yow, nga dem taxaw fee naan la kenn duñu santaas di leen naqaral. Léegi yow maanaam ñi faloon Pastef yëpp, Sonko ngi leen di naqaral. Xam nga lu mu ci bëgg? Ëllëg bu ñu demee ba mu cóol mu rocceeku ne Jomaay lañ faloon. Xam nga moom daa neex làmmiñ. Man kat waxoon naa moto autorité, waxoon naa ko defal nii, moom jël na samay noon, jël na ñoom Mimi Touré, jël na victimisé wu lay def, waaye maa ngi fi, yàlla naa ko fekkee bu boobaa. Victimisé wu léegi nag daal di gañewaat sympathie sénégalais yi. Jar na ko sax bu demee ba affaire yi mu leer ko ne affaire yi moom cóol na, mu provoqué Jomaay mu dàq ko, mu dem làqatu fee victimisé. Mais bu ko dàq de, ba ko fa, bàyyi ko fa mu toog, ñëpp dinañ xam ne moom la.
D'accord ma ci loolu.
Da déedéet, bu mu ko dàq, parce que xam nga lu tax dañuy bañ, damay bañ Sonko dugalaat ñu fa mu dugaloon Macky Sall ca coow daaw la, fàtte nga ko. Bu ñu xool rek président la dafa war a jël ay matukaayam, déedéet, nañu xool Sonko lu mu ñuy coûter, lan la ñuy coûter après. Sonko bu amee conflit ak président Diomaye, lu muy def? Xar yi.